Mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare Société, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax. Tey ji nag, ni ngeen koy gisee, ñu ngi file ci Malika. Gannaaw li nga xamante ni moo di nawet bi ba mu duggee, way góorgóorlu yi instant yi nekk ci li nga xamante ni moo di njàqare, gannaaw kër yi nga xamante ni ñu ngi taa ak jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy faral di jànkonteel. Suñu yaay ji, loolu moom moo ko dal. Loolu moo tax ñu ñëw file ci këram ngir seet si ko, ndax mu am solution ci li nga xam ne moom lay dund jamono ji. Gannaaw ba ñu koy nuyoo, dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokku internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di Wassare. Bu ko defee ñu daal dugg si waxtaan bi. Mama, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax. Sant Yàlla bu wér.
D'accord, naa la bàyyi nga nuyoog mbokku internet yi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen jaajëfal. Man maa leen fi woowoon, wax dëgg Yàlla.
Tur bi naka la?
Jeynaba Njaay. Waaw, man de ndimbal rek laa bëgg, ku ma fi génnee rek. Njaboot laa, awma doole. Xam nga tuut tànk yi di xuus di dem di ñëw. Éponge bi kii gis na, won naa ko. Yi ci des dafa tooy. Dégg nga, lépp dama wéer. Bagage yépp dama ko takk. Billaahi wallaahi, tey laa am fu ma teg fu ma kii. Te bu du woon li ma pompe, du ma am tey fu ma togg añ. Fan yii yëpp nii la ñuy xuusee dugg, xuus génn. Yooyu dañuy sonal, amuñu moustiquaire, ndax ñu ngi tal lu ñu lekk. Ku tal loo lekk doo tal leneen. Waaw, ci luwaas laa nekk. Ku ma jàppale rek génnee ma ci lii, ndax lii moom nee nañ chaque année nii la. Daaw nii la woon, fii lañ dëkkoon, ñu yaakaar ne xëy na fii rek lay yem. Ren mu ñëw mu melaat nii. Bu déwénee bu ma fekkaatee, xaw ma nu may def. Te aw ma doole, wax dëgg Yàlla, aw ma doole. Ku ma jàppale génne ma fii rek laa soxla, waaw.
D'accord, daaw dégg naa nga ne kër gi nii la woon, dafa nawet bi dafa ñëw mu fees dell ak ndox. Ndax boroom kër gi moom mu ngi fi wala?
Mu ngi fii, waaye nee na moom it comme que lii ball la. Waaw, bu doon lu nit Yàlla teg, lu nit teg nit mën na ko dindi. Waaye comme que ñoom ñépp presque ak ni kër gi ak bi ci topp yëpp noonu la mel. Xëy na day xaar bi yoon bu paase mu wut solution. Waaw, nee na bu paase moom balaa déwén dina xool nu mu changé kër gi. Waaye ñi fi dëkkoon ñépp ba ñu gisee ma dëkk fii, nee na ma kër gi nii la ma sa mel, waaw.
Mais lan moo tax ñëpp signalé la que ne kër gi nii la mës a mel, te nga dëkk fi ba pare dëkkaat fi ak li nga xamante ni moo di say njaboot, xam ne nawet bi day ñëwaat aussi?
Xam nga, ba may dëkk xamoon na nii lay mel. Ma dëkk fi boobu ba léegi, may ñaan Yàlla bu ma Yàlla mayee lu ma suturlu as tuut balaa nawet ma génn. Ma am jafe-jafe. Sama doom bee jànk bi feebaroon fi ba opéré. Balaa ñoo tabaski fii la feebar. Feebar bu metti, ñu fay si xaalis bari, principal la entré woon. Ma jóge ci man ma feebar ci kanamu kii. Ñoom ñoo doon daw ci samay feebar. Dégg nga, keneen ku góor kuy daw as tuut, moom it bi événement bi passé dafa tëdd feebar. Yooyu yëpp teg la ci suñu kaw. Dégg nga, waaye bu du woon loolu, balaa boobu Yàlla suturaal ñu, ñu wuti feneen. Bu dee ñetti néeg walla ñaari néeg sax ñu tànc loo ci fekk lii duñu fekk. Waaye jafe-jafe boobu moo ñu dab ci diggante bi. Loolu kese la, du dara.
D'accord, ñaata fan maanaam ñaata jour ngeen def ci li nga xamante ni, parce que dégg naa nga ne ci mbedd mi ngeen doon añeek yooyu?
3 fan kay ñu ngi ci mbedd mi. Dëkkandoo yi ñoo may indil añ. Ndax dafa gënoon a fees, amoon na, waaye teewul maa ngi ci doon xuus di teg fii di togg. Waaw, waaye ba mu gënee ëpp ba foos bi jaxasoo, ci laa ragal. Ma ne mënatuma teg fii añ. Waaw, naaj bi de mu ma fekk ci mbedd mi, sama doom bi xumtu ba sonn ne ma jógal ci naaj bi. Ma ne ko du ma jóg. Comme que ñii ñu ngi may jàppale, damay dem ma bale waañ bi wàccee, bale côté douche bi wàccee pour lépp mën a génn. Waaye ba ma ci pare, billaahi wallaahi, kii laa yónni pharmacie mu jëndal ma garab, ndax fekk na xamatuma sax fu ma ne. Billaahi wallaahi.
D'accord, est-ce que loolu tamit du indi beneen problème, maanaam fosse bi nga xamante ni mu ngi faral di jaxasoog li nga xamante ni moo di ndoxu taw bi aussi, te nga yor ay xale yu taw?
Ah, day am kay. Xam nga ne kay foos moom fu mu jaxasoo, bu ci nit jaaree moom, ëllëg ci biir mën na la indil beneen jafe-jafe. Waaw, ndaxte ñun ñëpp ci la ñuy jaar, ci la ñuy xuus jàll, xuus dellu. Dañuy sotti eau de javel, def lépp, waaye du njëriñ dara. Da ngay gis ku xëy sax neen la xoolal sama tànk yi nu mu ñuulee maal nu mu amee ay picc, waaye mënoo ci dara. Waaw, ku amul ndey da ngay nàmp maam. Waaw, loolu la rek.
D'accord, ndax am ngeen fu ngeen di fanaan jamono ji?
Ah, ci benn néeg boobu, benn néeg bi nga gis, maa ngi ñii ñëpp ci la ñuy tëdd. Ñeenti xale yi, ñun ñëpp. Paa bi ci épouse bu tooy bi ma won kii fa lay tëdd. Billaahi wallaahi, nii la demee.
Ndax boobaak léegi def ngeen ay jéego ngir wut feneen foo xamante ni mën ngeen faa nekk wala?
Waaw, léegi boo wutee te amoo avance nag muy demee? Xam nga mën ngaa wut am, maa ngi laajte de di wër.
Waaye bu ñu mën a woon mu ngi nii tey, awma lu ma leen jox. Maa ngi wër nag, ku ma gis daf may yërëm, naa ma ah naa la wëral de, fii baaxul. Waaw, ndax nii ak yaa xale yi fii ci biir ndox mi dafa metti. Waaye nag maa ngi wër, waaye bu ma amoon tey ji tey borom ne ma mu ngi nii, foog ma dugg génn. Waaw, te ni ma gisee nii moom ah saguwuma de, waaye Yàlla daa def bëgguma tàllal kenn loxo, lu ma am dama ciy doylu. Wallaahi wallaahi, ma nekkee xale ba tollu nii mosuma tàllal kenn loxo, lu ma am ma doylu ci. Waaw, lépp nag teg naa ko ci loxo Yàlla ak yaakaar leen yéen ñii ma woo fi tey. Waaw, yaakaar leen. Keroog ba taw bi tawee may wëlbatiku fii lañ tàncaloo benn foofu day senn néeg boobu sax ñu tëddoon day am ndox ci suuf. Damaa tëdd wëlbatiku sama côté bi tooy, ma ne xale yi jóg leen, éponge yi lóor nañu. Mu ne ma xaa, ma ne ko waaw. Ñu yëkkati éponge yi ba pare, ma jël téléphone bi, ma ne xaaral ma xool numéro waa Wassare, yoroon naa ko. Kii di ma ree, kii taxaw, ki opéré woon moo taxaw nii di ma reetaan naa ma yaay heure bii nga naan dangay woo ñi di ñëw. Ma ne ko yéen da ngeen xamul, ay xale ngeen. Yaay damay xool ku ma dimbali, fi ñu nekk metti na, foog ma xool ñi ma dimbali. Ma nekk ci nekk ci nekk 6 heures du matin ba 8 heures gisuma numéro bi. Ba ci kanam mu joog a gis numéro bi, vérifié ko, moom moo ko bind moom mi, ma composé woo leen. Yàlla xam na ko. Néeg boobu bu tawoon tey ba taw, éponge ci ndox lay tegu, waaye aw ma feneen fu ma dem. Am na ñuy naan sax ñëwal fanaan fi, am naa benn néeg, waaye mënuma jiital ñii ñëpp pour ànd ak ñoom, mënuma ko.
Est-ce que kon tiitaange du am ci sa côté saa bu asamaan si xiinee nga xamante ne ni kër gi dina war a am ndox ak yooyu?
Léegi léegi laaj ko, ba ma déggee gurgur asamaan bi dama ne ay waay fu ñu nar a fanaan tey waat, fan lañ nar a fanaan tey di de metti na. Sama dëkkandoo yaa ngi nii xam nañ ci dara, metti na torop. Laaj ko 3 fan Yàlla ci mbedd bi laa nekk. Billaahi wallaahi, wóor na Yàlla, moo ngi nii kii taxaw, boo ko laajee mu wax la ci dara. Billaahi.
D'accord, lan daal nga bëgg jamono yi ñu jàppale la ko ci ban côté?
Rek génnee ñu fi. Waaw, bu ñu amee daal fu ñu def, même bu dee luwaas la, ñu nekk ci ba keroog ñuy am lu ñu gën. Waaw, daal bu ñu amee lu ñu bëgg, loolu daal mooy suñu solution. Waaw.
Mais côté dund beeg yooyu amul benn problème?
À côté dund bi tey da ngay am rek ku am lu neex am lu nakari. Kii mooy sama borom kër, xam nga ne mag la, day xoslu rek, bu amee indi ñu jàppalante. Waaw, lu ñu am rek ñu lekk, loolu amul benn problème, Yàlla baax na.
Numéro bi ngay joxe ngir képp koo xam ne bëgg na laa jàppale, nga xam ne foofu lay jaar directement, ban numéro lay doon?
Jëlal 77 112 28 63, 112 28 63. Xanaa ma leen di jaajëfal rek, di leen jéggalu ci coono bi ngeen am tey, di leen sant bu baax, ñaanal leen gudd fan ak wér, Yàlla taxawu leen, yaatal seeni mbir, seen liggéey barkeel. Keneen ku dégg lii tamit te am ndimbal te war ñu war a dimbali, nu mu gën a gaawee bu ñu ko jàppalee ñu jël ci kàttanu Yàlla. Jërëjëf.